Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur aussi, di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna, yàlla leen Yàlla yërëm, te hôpital Yàlla ci caabi ginnaaw, caabi fi leen kanam. Ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir ak yoonu jàmm incha Allah ci màggal.
Nag yi moo tax lool wala addi bi
Non, du loolu sax, bu pare woon nañ bi yàgg, mais daf fekkoon xam nga nit moom lépp loo ciy def rek te ay mbooloo ko tax dañ ci waxtaan ba pare. Waaw, loolu dong la, dañu tooguñu woon benn sax.
Dégg naa tamit sama bépp béy mu ne da leen a bàyyi safar bi, da leen bañ Boy Niang ñëw wuyu si leen.
Non, waxi dof la loolu, waxi dof la loolu, waxi dof la. C'est-à-dire que problème mooy boo ne combat yi dañ fay tax dañ fay nekk, ñu nekk wàcc, dañoo ne ci wàccaay combat, bëgguñu fa dem dajale comme nit ñi te yaa ngi jublu ci combat na am na yoon yoo xam ne nag boo amee da ngay wàññi ni ngay doxale. Waaw, benn instant nag bu ñu toogee waxtaan suñu biir dañu woon rek nañ ko yemale tey jii, jox ko benn fan.
Ku dul Yàlla neen la ngeen gëmm rek.
Non, du domaine Yàlla si kese, xam nga nit moom ñun domaine Yàlla, Yàlla gëm nañ ko bu yàgg, mais domaine de liggéey la te xam nga nit ku nekk sa liggéey dafa lu muy laaj, li muy laaj moo tax ko def rek. Waaw, loolu daal loolu
Ñu ne liggéey nag nga am combat war ko liggéey di ko waajal combat bi yàgg na waaye gis nañ ne Sa Thiès entraînement yi métti métti, da ngaa teel a jël combat bi rek nga bëre wala?
Man combat entraîné ñàkk am combat am entraîné, man moom mooy sama métier. Man su ma amee combat moomu combat yëpp man sama liggéey la ma xaaruma ma samba, xaaruma ma dem.
Waaye da ngay waajal xale boo xamante ni macha Allah ngeen moom macha Allah, ñu fan sa làmb ji coow li bari ci.
Waaw, man est-ce que nekkul sax man màggal gi lay waajal ak safar gii ñu ne.
Màggal noo koy waajal nekk en forme?
Ah non, en forme nekk guma en forme de, man liggéey gu ma de, wax naa leen ko. Waaw, wala xam ne entraîné gu ma li ma bëgg a def, li ma war a def defu ma ko, mais de toute façon daal ñu ngi suñu ruq di entraîné, mais man Balla chaque jour ñooy ànd ak waa école bi ak staff bi, encadrement bi ak suma waa école bi yëpp, école de Double Less bi ñëpp ñoom lay àndal entraîné.
Pare goo ko.
Xam nga benn instant loolu daal la ñu war a def. Man liñ ma digal rek laay def, amuma leen lu may diis.
Ñu ne combat bi yéen ñaar seen combat bi dafa tombé à pic, maanaam ñu ne ku nekk da ngay am looy yokkal sa morom, ndax Balla Gaye moo njëkk a bëre ak Boy Niang, yow nga war xale nga war a bëre ki nga xamante ne nii mooy Sa Thiès, ngeen gis nga entraîné bokk saal waa Reug Reug, lan ngeen di wax?
Li ñu yokk mooy ñoo bokk métier bi, day bàyyi ñaa ñu bokk métier de, bokk fi ñuy xëy, bokk fi ñuy gont. Dëgg Yàlla ñoom mën nañoo ànd liggéey. Loolu kay budul làmb sax xanaa war nañoo mën a dem chaque jour matinal, dem saal ba ngoonee dem contact. Loolu kay métier bi ñu bokk moo waral yëpp. Tey bu fekkoon tey damaa nekk footballeur, tey mën nañ sax mën nañoo ànd, mais système liggéey du bokk. Waaw, mais ñoo bokk benn métier, bokk li ñuy def, kon yaakaar naa lépp luñ ci def it ñoo ciy ànd aussi tamit, ñoo bokk ndey ak baay. Loolu daal sax kenn ku ne da ngay soutenir sa morom.
Soutenir bi nag Lamine day xaw a wute ndaxte Balla Gaye dafa Boy Niang dugg seen biir génn ba war a bëre sa mag. Waaw, seen wax lu gàtt.
Amul benn différence. Làmb lay def, làmb lay def, combat lay bëri, combat lay bëri, combat dóor la man, combat dóor la, amul différence. Benn jëpp nit ki rek la ñu bëri, tur yi doo nga ñëw bokkul, mais amul benn différence.
Moussa Ndiaye.
Ñu ne Boy Niang fa lay jaarale Sa Thiès, yow Reug Reug ci lu xel yow di nga nangu?
Yaa booy Moussa
Man ci waxi làmb laay wax ak yéen, mais waxi non, loolu waxi làmb, waxi dof la.
Revanche la, revanche la.
Waaw, dégg lu ma la wax, man jàppee ma ko revanche parce que mosuñoo bëri ñoom ñaar, du dëgg. Combat la boo xamante ni ñu ngi ci kawam, ñu ngi koy préparé ak nu ñu ko mën a préparé. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam rek. Mais kantaa nag yenn question yi man moom mënu ma ci wax moom, parce que waxi nit moo ma gën a moom laa gën a mën a tontu. Am na yoo xam waxi supporter la, da nga koy bàyyi waxi ak supporter yi.
Waaw, waxi mbër ngay tontu.
Waxi mbër rek laa mën a tontu parce que mbër laa.
Mbër mi war a bëre le premier janvier, Boy Niang numéro 2. Ñun Guédiawaye mu dem am fi 7 fois 6-1. Nee na le premier janvier day bàyyi Balla Gaye mu jàpp ngeen daf koy may. Yaakaar naa ne seetaan nga vidéo boobu.
Mo seetaanu ma ko, dama koy dégg rek. Waaw, moom laa di moo tax ma ne la li Balla Gaye daan Pikine boo ko xaymaa bëri na, mais dama ne la am na yoo xamante ni du waxi nit, waxi li safal ci la rek.
Waaw, moo ko wax nag. Waaw.
Dégg nga li ma la wax, man dama ne la waxi làmb laay wax ak yéen.
Mais loolu waxu lamb.
Non, du waxi làmb. Xam nga lan mooy waxi làmb?
May na di jàpp.
Mooy bis bi lan la ñu nar, ndax dinañ bëre. Dañu waxante dëgg.
Ñoom ñoo.
Balla Gaye lan lay trouvé ci làmb?
Mais nag daan bo daan Non, daan Boy Niang def la ci Balla Gaye.
Dama ne la non. Boy Niang mooy bëre Balla Gaye am ci bénéfice, mais pas Balla Gaye. Ban bénéfice la ko may?
Lu tax? Lu tax?
Fi Balla Gaye, non, man soxla ma ko ma fay, man naa fay sama bopp. Mais dama ne làmb nit bu demee ba àgg fu mu àgg, Def li mu war a def, dem ci kaw ba bërëg ay moromam, bërëg ay naataangoom, bërëg ay magam, daan leen, retourné beneen di dem di may sens rakam.
Leen dina
Mais kooku ba du xawma rakam la wala sax mën nañoo maase. Mais dama ne ban sens kon la Balla Gaye boo ñaa li Balla Gaye am da ko am. Est-ce que fi Balla Gaye tolloon na ko fa?
Kara kon
Li Balla Gaye def def na ko fa. Ñamagu roi des arènes, ay grand frère am ñu ngi ci bëri ñëpp da leen a daan. Balla Gaye grand frère am daf leen daan. Bu leen comparé, dëgg rek a neex Yàlla.
Comparé wuñ, dañ la wax ni moom nee na da leen di bàyyi ngeen jàpp ko ngeen
Dama ne li nga wax laa la tontu. Yemuñu, bokkuñu.
Su ko defee kon du ko def, kon su ko mayee jàpp ngeen du ko defat.
Foofu rek laa yem. Kan mooy jàpp ngeen di ko may Balla Gaye? Balla Gaye mën a jàngal waa Pikine ñi bëri, nga bëgg a taxaw naan waxi jàpp ngeen. Ama rek laa ci génnee de. Mais lu weesu loolu, kan mooy bëri moom?
Déet, lu tax ngeen may Ama déet Ama.
Man sama yoon nekku, parce que Sénégal ñoo taxaw ne Balla Gaye moo fi dàq bëri. Kon moom na dem xool leneen li muy wax, mais pas waxi def.
Mais saa nee na moo fay boppam de.
Ah, nee na damay fay boppam, loolu ko jaaxal.
Mais yéen, est-ce que
Namm nga bërewaat ak Boy Niang, da nga bëgg sa mag bu paree joxaat la ko.
Li ma sumb laa tal. Ñaari wax bu leen ko fi andi.
Mais Sall bi yaa wax ne yow di nga fayal sa bopp.
Non, dama ne man dégg la ma la wax, waxi nit rek laa leen mën a tontu. Li ma sumb doy na ma sëkk, moom laa tal, taluma leneen. Xam lu ma tal ci côté boobu? Balla Gaye daan Boy Niang. Leneen loo ma ci waxul mënu ma la ci tontu.
Yow nga bëri Reug Reug.
Voilà, ndax loolu fi ne.
Coow li bari, tension bari, tëkku wante yi bari, nga dégg ci coow lu bari, am ñoo xam ne sax presque teg nañ ci loo xam te ne nii maara détail yi yow ñaara ñu nga daan ki nga xam te ni mooy Reug Reug, yow loolu ban pression?
Waaw, loolu day lu bees. Day bàkk loolu lu bees. Ni dëgg bëri gis koo xam ne xamoo ko, bokkoo leen dara, mu jël xaay dem fay nit sax, wala mu dem jàppale nit, wala mu jël sa dara dem jox ko nit pour uniquement mu daan la. Ay noonu ak supporter ak fans. Loolu nag dëgg Yàlla, ñun bañ nekkee ci làmb léegi loolu la ñu bëri. Waale man gëm naa ne ñi ma yéene ma daan ñu ëpp fuuf ko ñi ma yéene ma daan. Man loolu lu ma gëm la, te li ma xam la aussi. Loolu rek ma intérêt importance, ma dem entraîner, nekk sama ko def li ma war a def. Leneen ci def sama yoon nekku ci.
Combat bi ndax jar na Sa Thiès mu voyagé dem
Man su may voyager, sama staff ñooy tax may voyager, mais du Sa Thiès. Sa Thiès bëri nañ combat bi fu mu toll nii, musu dem préparer ji combat. Waaw, kon ay wax voyage du cas de bëgg a génn, du cas de bëgg a génn.
Dafa mel ni yow bëggoo génn Sénégal, lan la?
Mais nit dafa am yaram yoo xamante ni boo ko yoree da ngay xam na nga koy utiliser. Loolu dong la. Man su ma neexee mën naa toll nu ma neex, su ma neexee mën naa réserver sama yaram. Kon aw ma problème boobu.
Sa combat Sa Thiès, sa combat ak Reug Reug, ban poids la laaj?
Sa Thiès moom poids bi nag moom laa wax ni dafay dépendre ci Balla Gaye ak sama staff. Man awma lu muy dis dara ci sama avenir. Man l'essentiel entraînement lañ ma sant, entraînement laay def. Bu ñu ma defal lii loolu laay def, bu ñu ma defal lee loolu laay def. Point final.
Li nga xam te ne nag moo nekk ci catu làmmiñ fan yëpp, foog ma yeggalee la ko. Nee nañ li Sa Thiès tàmmoon di bëri buñ ne arbitre ne prip mun naa jubali ci adversaire, dañuy ragal nga def ko ak ki nga xam te ne mooy Reug Reug, ndax dañuy tiit ci loolu.
Lu ko raw laa koy defaat. Loolu moom liñ ma xamee ba ma toll fi ma toll nañ ma ko bàyyee. Buñ ma wàññi dara dama koy yokk. Dëgg la ma la xanaa man arbitre mooy sax moom mooy tax ma may la sa jàmm. Waaw, bu weesoo loolu nag moom lamb la dañuy bëri. Nit mënoo jël combat ay diir dem préparer, dem contact yi, dem musculation, def boxe. Xam ki ngay bëri war ko maîtriser. Arbitre sifflé nga nekk fa toog di xalaat ak di kii. Leen man Sénégal tamit lii war nañ cee wax. Yow boo taxawee di xaar ñu ne dafa ragal. Soo bëree ñu ne dafa ëppal. Waa léegi nag man sama xel bopp lay demee. Leneen lu am wala li nit wax an intéressé wu ma.
Bii combat loo indi borom Dubaay ngay bëri de, xale bi day xeex, day bëre.
Borom Dubaay, borom Dubaay wax xanaa moo ko andi boppam, waaye man moom du ma dew ma Dubaay, préparé ma Dubaay.
Day foog nga dem Dubaï nag entraîné.
Lu ma fay def? Non, non, ma entraîné lu ma dem Dubaay, xalaatuma ko.
Lan ngay indi Dubaay? Loo war a bëre?
Dubaay kay xanaa bu ma ko daanee kay ànd sama soxna ak sama njaboot dem Dubaay dem noos, loolu laa mën a def. Non, non, man sama ñaareel fu mu toll nii mooy sama lamb ji ba pare. Man sama lamb wax naa ko, sama lamb laa tal.
Bari na ko def jàngat ci Sa Thiès combat ak Tapha Tine bi adversaire yi, parce que ay day ñàkk combat yooyu diggante Boy Niang, diggante Malick Niang, am ñu jàpp ni combat bi adversaire bi nuroon na ak adversaire yooyu noonu ndax le 5 mars egg
Waaw, xam nga li seen différence tuuti mooy Malick Niang ba muy bëre ak moom bis yu mag yi mu mës a bëri bëri na ko. Boy Niang ba muy bëre ak moom bis yu mag yi mu mës a bëri bëri na ko. Loolu mooy différence. Mais moom bis bu Reug Reug ku dee ak sa bàmmeel bis yu mag bu muy bëre ak moom nii mosu ko am. Man am naa ko ci Boy Niang, am naa ko ci Malick Niang, am naa ko ci ay Zarko. Kon man am na yoon yoo xamante ne dépassement peut-être nag ak xeeb adversaire daf ma cay boole woon. Mais nag la ma daan xañ xanaa Yàlla suñu borom, waaye dootuma dalat incha allah ci yeneen combat yi ak bii ma jëm.
Merci beaucoup.
Merci, kontaan.
Jërëjëf.
Màggal gi noo koy waajal?
Yàlla na ñëpp dem ci jàmm, ñu ñibbi si jàmm. Man sama kër sëriñ laay dem.
Lamine dafa wax mooy dem de, dañuy ñëw de.
Maa ngi nuyu borom nit ñi aussi, sëñ Abdou Karim, di ko ñaanal màggalum jàmm, Yàlla bàyyi ko fi ak mboolem jullit nag, tarixa yëpp nag di leen ñaanal. Waaw, yoon bi yëpp dem ci jàmm.
Ñëpp ñëw ci jàmm.
Amiin.
Mi Tiwaawan, di Touba, di Kaolack, di Thiénaba, di Ndiassane, di Yoff bi, bàyyiwuñu fenn. Di gërëm ñëpp nag, di ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam, Balla Gaye Yàlla may ko ay ndam ci combat yi mu dëgmal ci barke Alxuraan. Safarum jàmm. Lakka la ngeen.
Sama wóolu la, sama kilifa sëñ Abo Madiana bu yëmbal, maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di kontaan ci moom bu baax a baax, di ko ñaan Yàlla guddal fanam te wér a cëram. Di nuyu suma sëriñ sëñ Aziz bu sëñ Baara, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, maa ngi koy ziare bu baax a baax.
Man téye gi Balla Gaye day àndal mu ngi yéem, téye gi, dal gi, mu ngi mel ni sëriñ buy wax instant bi, téye ak dal.
Non, du
fi nga yuuxu naan tus.
Waaw, mais xam nga bu ñu nekkee nag ci leneen, ça n'a rien à voir ak li ñuy def te ñuy fekk ci domaine u làmb, mais ci li ci domaine u yërmande la rek. Lépp luñ ci war a def dafa war a rafet, wax ji dafa war a dal, ndax mënoo nekk taalibe Serigne Touba pare bisam jot nga ci am lenn loo xamante ne da nga koy dëgëral daal, kon ni ko gars yi di waxee, dafay ànd ak dal, ànd ak yar, xam li ngay wax mooy lan. Loolu lañ ci jublu, te comme ay taalibe lañ daal, loolu mooy yoon, waaw.
Li ngay bañ nag dinañ ko def, ndax mu ngi naan dina wax ci safar bi, waaye li nga xamante ne ni kenn li ñuy naan yóbbante nu yóbbante lu mu fees fees nuyul ma diw xaj na ci. Mais
Oto lu mu fees fees,
nuyoo xaj na ci. Ma ne ñu ne Balla Gaye dafa jàpp safar bi jeudi, ñu toogaat ne samedi waat la. Moom wax na ay raison, mais nit ñi nee nañu Balla Gaye day daw mouvement bi, dafay bañ am yeneen lu ci rax, moo tax Balla Gaye changé date bi.
Day làmb
Day làmb.
Non, du loolu sax. Àdduna moom fekk yaa ngi dox rek, expérience da nga koy am. Xam-xam même bu dee lu ndaw la sax di nga ko ci jëlee. Waaw, lii wane na xam-xam am nañ ci, jàppoon nañu après teggi, jàppaat, teggi def ko loo xam. Non, mais sax lii du làmb, li weeru safar la rek, macha Allah, ñu defee ko kon niñ koy sentir rek, loolu kese la.
Na xam ci safar la ñu nekk, mais nga jóge ci combat, beneen combat taxaw, mu bari coow sa diggante ak waa Pikine. Version bu ne ñu ngi ko ciy dégg ba bërki démb booy ñaa am na lu mu waxaat, loo ci wax?
Lu jotagul daal mun ma cee wax dëgg Yàlla, te dama nekk ci weeru safar, ci weeru Serigne Touba bi nga xam ne dañ koy santale suñu borom, ci lañ nekk. Waxu làmb tey du yoon ma koy wax lépp nag, ginnaaw Yàlla moo ko amee, sport moo ma ko may ak Yàlla ak yonent bi Serigne Touba sama waajur. Mais pour le moment nii, ngeen baal ma ko, li ma wax sax ne peut-être mën ngeen ko jàppe ne, mais weeru safar moo ñu fi indi, te nit mënu wax ba ma wax waxu làmb tey fii ma nekk nii. Waaw, loolu la. Di jégalu suma waa dëkkandoo ak suma yam di jàmb ak ñi nga xamante ne vraiment bu ma xewlee dañ ciy nekk. Waaw, di masawu coono ñëpp, supporteru Balla Gaye yi maa ngi leen di béggee, di gërëm àdduna bi yëpp daal vraiment, waaw.
Balla Gaye, ñu nekk ci weeru safar, waaye kilifa bu mag daal di fi bàyyeekoo, di ki nga xamante ni icône la, waaye monument la ci wàllu lislam. Balla Gaye de, ku la xam xam ne diine bi jox nga ko cër bu mat. Lan ngay wax ak lu Sénégal yëpp ci dëj Imam Ndao mi génn àdduna?
Ah, imam, waaw, maa ngi koy jaale Sénégal yëpp. Maam Ndaw nekk na nit koo xamante ni ku baax la, wax dëgg Yàlla, yàgg nañ koo suivre. Lépp li ngay wax, li muy wax rek, Yàlla ak yonent bi ak kilifa yu baax yi la fi nekkal. Kon ba tax na daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana yi gën a kawe, ndax Sénégalais yi yëpp a ñàkk nag. Nekk na kilifa boo xamante ne kilifa bu baax ci société la, kuy defar xale yi la, kuy yedd xale yi la, kuy jàngale alxuraan la. Loolu laa mën a seede ci moom, ndax moom laa gis ci moom. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana yi gën a kawe, waaw, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ayca Balla Gaye, comme tey waxoo waxi làmb te wax ji rafet na, macha Allah, li duuf ci nag bi xëyut cin bi, lan ngay tàggatoo?
Mais Balla ak dëkkandoo yi fii jël nañ benn maire sànq. Waaw, maire bi wax na ni nga leen di taxawoo, ni nga leen di jàppalee, wax na sax ay projet yoo leen di defal, di leen dimbale sa diggante ak ñoom.
Waaw, mais xam nga dëkkandoo moom dafa doy waar te dafa sew. Ci ñun lu ñu mun rek mooy nit boo xamante ne bu amee combat, koñ bi da nga koy tripler. Ñoom dañuy garder di def veille pour ñoo xamante ne vraiment pour ñuy dugg ci koñ bi wala nangam. Maire yi nag am na ci gën a mag yow sax dañuy toog benn place pour di surveiller Balla Gaye. Donc dëkkandoo nekk lu metti, ngam bis ñu bàyyi lépp taxawu la, di ànd ak yow muy neex, di ànd ak yow bu naqaree. Donc man munuma, man maa leen amee laax, moo tax dama leen di jégalu à tout le temps, ndax dañoo am yéene ci man, dañoo am yéene ci man boo xam ne maa ngi leen sant, Ñi nekk ci waañ bi tamit maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Gis nañ taxawaay bi, di ko jiital, di ko teg ci loxo soxna si, ndax xam nga ñooñu tamit wax dëgg Yàlla yàgg lu ñu xew daal ñu ngi ci. Waaw, ñoom lañ mel. Di nuyu suma grand Lirou Diane bu baax a baax, ndax gis naa taxawaay bi rafet na. Di nuyu Zal sama xarit. Waaw, non, ñëw na bu yàgg, ñëw na bu yàgg.
Taw bi dafa mel ni mu ngi waaj ñëw, tàggatool Balla Gaye 2.
Waaw, maa ngi santaat ngërëm ak rek di nuyu Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall ak ñi nga xamante ne vraiment maa ngi leen sant di leen gërëm, Aziz Baye Ndiaye, Masata Kor Ndiak, Omar Gueye, Cheikh Mbacke, ah Bara Gueye ak Abdou Ahmed Naar sama xarit bi, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Di bëggee ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm dëkkandoo yi, di gërëm sama frère Sakes, ñaan sama yaay Yàlla na gudd fan, ànd ak wér-gu-yaram, ànd ak tawféex. Ndénkaane gi ñuy dénkaane rek mooy ci màggal gi mooy képp kuy sëfër na nga daw nànk, dal nànk, ñëpp mën a dem ci jàmm, ñibbi ci jàmm, ndax tamit jarta yaa xamti, ndax sëriñ bi moom kon ni ko gars yi di waxee rek, ab jant la, foo toll di nga ko gis, mais boo dowee nànk tamit di nga àgg ak jàmm, ñoo jàmm. Waaw, tawféex la am, tawféex la, waaw, tawféex la. Ok, merci beaucoup.